Yaakaar naa ni bu fekkee moom moo ma nar a téye, caution du ma téye.
Parrainage yi.
Bu dee campagne moom moo war a campagne électorale bi, bu fekkee ni loolu la, man sama xarit yëpp, yow sax sa oto mën naa ko jël boole ko sama oto yi may campagne.
Parrainage.
Pam Ngañ su ma ñëwee mu jox ma otoom.
Parrainage.
Xam nga man dama bëri ay xarit de. Sama xarit yëpp bu ñu dajalee seen oto, su ma amee dama lay wax sama 30 xarit bu ma jox seen 34 4 mu campagne. Tey dama la campagne bi gën a neex ren, man maa koy def. Li gars yi di yor ci xaalis du ma ko yor, te dinaa leen gagné, parce que sénégalais yi ñoo ma bëgg, sénégalais yi ñoo bëgg nit ku am fulla ak am fayda. Te man ku ma xam-xam ni dama njool, xam nga man dama njool, 1 mètre 98 laay def, mënu maa gàtt ci sirage daalu gars yi. Xam nga man dama am fayda, kenn yebuma ci réew mi, kenn nag, kenn. Macky Sall laa àndal di ko jàppale. Mais amul kenn ku ànd ak Macky Sall ku naan laan Mame Gor day ñëw di taxawaalu sama bureau.
Dama bëgg nga dellu.
Non, dama bëgg.
Parce que à chaque fois da ngay gaara Idrissa Seck, toog nga fi sama plateau, nit ñi dañoo bëgg président bu gental, kenn du for ku gàtt. Tey nga toogaat fi naan da nga gental, da nga njool.
Waaw, candidat yi.
Pourquoi ku gàtt ki sonal la?
Waaw, dama ni candidat.